Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg RFM. Ñu ngi dellu di leen ziar, yéen ñi yeewoonu ak ñun bu baax léegi, ñi dabee ci programme bi ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di sàkku it ay ñaan ci yéen. Tey jii ñu ngi waxtaanee wàllu njëg yi jaaxal na borom kër yu bari, rawatina ci wàllu yokkute gi ak it yenn yu manqué ak tolluwaayu àddina. Waaye fii ci mim réew ak jafe-jafe yi sa ngéemug borom kër yi, ni ñu ko waxee, nees mën a def ba ak tan am ci, ba ak oyofal am ci. Ak ñun ci téléphone bi, monsieur Serigne Diaw, mooy chef service régional bu commerce am Ndakaaru. Sëñ Diaw, ñu ngi lay ziar.
Ñoo ngi lay fay, Alaaji Asan.
Jërëjëf sëñ Diaw de, xam naa ko la ba woon yow kese nem ñëween nga régler prix yi léegi, wàññite ci ceeb beeg diw gi.
Asan na lay woo booba laa xam ne ngeen yeeg tekkeen yee tey am nañu soxla.
Waaw, fi mu ne kay fi ngay gisee marché boo xam ne nag ay sant ak tur ñooy ne ci pancarte yi. Ñu ngi wax wàllu njëg yi. C'est vrai que pandémie bi gaa moom bàyyiwul kenn ci àddina, mais Sénégal boobaak léegi ñu ngi góorgóorlu ci téye prix yi. Bu nu xëyee rek lépp daal di flambé ci waxin, ah, bu ca ne jaar fu ko neex, gars yi dinañu laaj lu xew, ndax corona gi la, ndax commerçant yu ko denc la, ndax nguur gi moom ci boppam moo nar a teggi liñ naan ay subvention que la mu daa gàddul askan wi lu mu.
Waaw, jërëjëf Alaaji Assane, di la nuyu, di nuyu sa auditeur yëpp.
Jërëjëf.
Di rafetlu ndaje mi. Li am mooy nit ñi dañ ko war a nangu te crise mondiale moo am. Parce que crise mondiale nag yàgg na am ci àdduna bi. Ba bu ñuy fàttaliku ñun ba ñuy jàng sax ñuy naan crise Wall Street beeg. Te amoon na fi encore 2007, mais xam nga sénégalais dafa gaaw a fàtte. Crise alimentaire amoon na fi 2007. Léegi bii tamit nag dafay crise boo xam ne pandémie bi ñuy wax Covid bi nag moom moo ci dugg, mu indi crise mondiale bu méttee métti boo xam ne dafa laal réewu àdduna bi yépp ba pare bett leen. Léegi nag bi mu leen bettee indi jafe-jafe nag ci wàllu dund bi. Léegi li tubaab di wax insécurité alimentaire dafa posé wu ci réew yépp nag. Léegi ku nekk nag loo am dootoo ko nangu jaay, wala boo ci jaay da nga naan lu néew néew lay génnee te mënta ñàkk. Parce que sama la bopp ma la gënal du bañ naa la. Looloo fi am. Te xam nga ba mu tàmbalee ca Chine, Chine aussi tamit dafa jël ay matukaayam yépp yi mu war a jël. Léegi moom la mu amoon da koo téye. Ba pare nag jéggaani encore di wuti loo xam ne da ko def pour li ñuy wax sécurité alimentaire. Donc te xam nga chinois yi ñoom bu ñu jógee ngeen bokk marché ba ngeen di wutee ji. Day nekk loo xam dafa jafe parce que ñoom li ñuy soxla day bëri.
Dëgg la.
Mu am ci réew yoo xam ne aussi condition climatique yi dafa metti metti goo xam ne am ñoo xam ne dañu am sécheresse. Léegi yooyu yëpp nag la ñu amoon ñoom it ku nekk da nga koo téye pour sa bopp. Parce que pour sa population aussi. Te loolu la réew di jariñ nag. Léegi nag ñun aussi environnement boobu ma la wax bu international bu difficile boobu, pétrole bi yéeg, léegi coût matière première yi aussi seen njëg daal di yéeg, fret maritime bi aussi. Parce que ñëpp nag léegi dañuy wuti bateau ki conteneur, ku ci nekk ngeen ñëpp jógandoo nag. Réew yu mag yi nag bu ñuy jóg di wuti bateau conteneur, mbastamaak réew yoo xam ne comme sunu réew la. Day metti.
Kon ñun mënuñu wax ne ñun dañoo anticiper wul woon, wala boog wax ju yàqu la, dañu ëpp doole.
léegi fret boobu tamit
Ñun danoo yorul waaw.
Xam nga pandémie bi, Covid bi, amul benn réew bu anticiper. Parce que dafa bett ñëpp. Te liñ koy waxee lu la bett mën la. Léegi nag ñun taxawaay bi nga xam ne moom la ci état bi waroon def. Ba mu ne kii nag léegi ku nekk da ngay xool noo war a taxawee. Réew mu nekk nag dafa wut taxawaay boppam. Ci la ñu taxawal plan de résistance, plan de résilience boobu ñuy tuddee PAP 2A. Def ko ci juróomi ponk yu prioritaire yoo xam ne état bi dafa ne mbas mii kat kenn xamul kañ lay jeex, nii laa ci war a taxawee. Ci loolu nag mu jël ci par exemple blé bi nga xam ne moom la ñuy soxla. Te blé bi ci la ñuy def farine. Farine bi mooy génne mburu.
Mburu mi.
Ak yeneen yeneen yi nga xam ne moom la ngeen yi bëgg.
Oui.
Mu daan ne nii laa ciy taxawee, mu daal di jël 18% la TVA bi nekkoon. État bi daal di koy indi ba 6%. Diwlin ji nga xam ne dañ doon jëlee Malaisie foofu tam daal di tëj. Léegi ñun fa ñuy jëlee léegi mooy ci sunu pays africains yi la ñuy jëlee sunuy morom. Te ñooñu dañu dem jëli ba pare, ñun itam ñu jëli ci ñoom. Léegi muy Côte d'Ivoire, Togo ak yooyu.
Donc lañ ko fay jëlee aussi daanaka dafa doublé. Lu demee noonu. Yooyu nag boo ko gisee ak li ma la limal lépp ci environnement bu metti bi, moom moo indi.
Mënul woon bañ a am ay njeexite ci
nit ki kat bu fekkee da ngay jéggaani. Li ngay jéggaani aussi boo demee jëli ko foofu, ah, mu seer, soo ñëwee aussi, ah, xam nga ni te kenn du jaay perte.
Ñun tamit fi ni li lépp dañ koy jéggaani ñun it bu xam naa buñ ci jógee moom nañu fexe ba di wàllu local gi ñu produire ci lu bari.
Waaw, mais xam nga bi mbas mi tàmbali en mars 2020, état bi ñun fekkoon na au moins sunu ceeb ñor na, amoon nañu stock yu doy, réserve ci ceeb bi. Xam nga ceeb moom bu doyee rek ngeen yeeg cekkee nii du ñu wax dara. Te fekk na ñun fii Sénégal amoon nañ ci. Ndax vallée bi. Fekk na suñ producteurs yi macha Allah bay nañ bay bu baax. Soble bi ne fi. Pomme de terre bi ne fi. Yu bëri nekkoon na fi. Amoon nañ ko stock.
Oui, dinañ ci ñëwaat ci kanam.
Bu jeexee nag dañu war a jéggaani.
Ñu déglu Momar Ndao ba xam li ngay wax xëy na convaincre na ko, dina leen mën a muñal as lëf. Momar, maa ngi lay nuyu. Momar Ndao. Momar Ndao, ma fàttali ni mooy président bu ASCOSEN, association consommateur Sénégal. Ablaye Jokko bi Momar ma ngay dem de.
Veuillez ne pas quitter.
Voilà.
Votre
Ñu ñëwaat ci kanam tuuti. Sëñ Diaw, yaa ngi wax ne ñun bi nga xamante ni lii di mbas mi bette na, ceeb baa ngi foon doy, soble seeg yeneen, mais foofu aussi amoon na problème écoulement. Xam nga contradiction yi ci am dafay xaw a bari. Soble bi ne fi gàññ, ña ko bay am problème mu jaay, mu yàqu seen i yoxo et cetera. Dinaa ci ñëwaat ak yow ci kanam tuuti. Momar ñu ngi may wax ni teew na. Momar, maa ngi lay nuyu, Momar Ndao.
Maa ngi nuyu El Hadj Assane, di nuyu ñëpp ñu nekk ci plateau bi ak ñi nekk ci biir réew mi ak bitim réew.
Ah, ñu ngi ànd ak monsieur Serigne Diaw, chef service régional du commerce. Moom ñëw na ci wàllu yëf yeeg fa mu sosoo mbas meek bette gi ak it naam nguur geek nam ci defarwaatee ba ci daal di yàbbis lëf yenn taxe ci mel ni TVA ba woon 18 % indi ba 6 % ak yeneen ak yeneen, ba ci bërki Dembo Ndiaye wala démb sax laay wax, lii di taxe conjoncturelle bi ñu tegoon ci suukar si teggi nañ ko ab diir ba keroog octobre ca ñaari ayu bés ya wala lu ko ëpp. Yow lan ngay wax en tant que consumériste? Est-ce que lu la yey la? Est-ce que da nga naan waaw naam effort a ngi fi mais war nañ gën a dolli?
Waaw, d'abord man jàpp naa ne war nañ gën a dolli, mais balaa ñoo yegg ci dolli bi sax, xam nga dafa wax ne bitim réew la mbir yi yokkee. Mais suukar bi yokk ci biir réew mi nii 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 nii. Suukar ci réew mi la nekkagul loo xam ne luñ importé ba tax mu yéeg la. Donc am na loo xam ne ñu ngi koy def fii ci biir réew mi te jaaduwut. Muñ droit di yokk suukar boo xam ne dañ ko homologué, maanaam état rek moo am droit fixer prix bi. Ñu ne suukar bi dafa manqué te suukar manqué wul. Galgal yooyu ñu def ba indi yokk bii nga xamante ni bi moom lañ yokk, nekkagul loo xam ne luñ jéggaani bitim réew la mu yegg si seer. Mais ay galgal la yoo xam ne moo am ci biir réew mi. Boo xoolee li mel ni soble bi ci biir réew mi la, soble mbay mi la, du soble bu ñu importé. Soo waxee nag diwlin bi mun nañ wax boobu parce que moom déjà dañ ko jëlee bitim réew mu yokkee bitim réew.
Ñan ñoo taxawal galgal yooyu, jaaykat yi la wala?
Compagnie sucrière nee na jaaykat yi la. Nee na jaaykat yi ñoom comme bitim réew léegi suukar dafa seer, ñoom dañuy jël seen suukar bi di ko yóbbu bitim réew ndax fa la ñuy gën a amee xaalis. Ak tamit ñi nga xam ne ñoom la wax ne ñoom lañ koy jox muy industriel yi nga xam ne ñoo daan jëndal seen bopp directement. Léegi mu seer. Ñoom itam au lieu ñu jox suukar si consommateur yi, ñu jox ko industriel yi pour gën a gagner. Compagnie sucrière wax. Léegi nag bu fekkee rëq-rëq yooyu moo am, mais loolu état dafa war a génn taxaw jël martoom dóor ñi mu war a dóor.
État moo war a réguler waat.
Moo war a réguler waat li nga xam ne mooy marché bi. Bu fekkee lu jógee bitim réew nag di ñëw di daanu si suñ kaw. Comme état moo njabootee ñëpp, état dafa war a taxaw ci diggante bi. Ay taxam wala ay droit am yoo xam ne ci droit de douane yi la ak yooyu. Bu mu ko teggee TVA bi muy wax 6 %, mais boo demee Côte d'Ivoire 0 % lañ ko def. Lu tax ñun mënu ñëw def 0 %? Pour que diwlin bi nga xam ne li mu yokk ëpp na 60 % mu wàññeeku. Ñun yooyu la ñuy wax. Ndax
Mais tout en maintenant l'équilibre quand même, parce que état bi taxe yooyu muy dundee ci lay defee yeneen yi ba ci xeexu mbas meeg yeneen ah.
Nee nañ li nga xam ne moom la teggi ci suukar bi ay 5 milliards la. Parce que état moo génne woon 1000 milliards pour dimbale nit ñi ñu bañ a dugg ci yenn situation yi. Parce que ay quelques milliards yi nga xam ne moom la ñu war a dindi pour mun a sauver réew mi, bañ mu daanu ci loo xam ne kenn du xam mu jëm. Comme loolu du lu ñu war a hésiter sax. Jàpp nañ ne li nga xamante ne bi moom mooy jafe-jafe bi actuellement. Mu ne na gouvernement bi à travers ministre bi nga xam ne moom lañ ko dénk muy du commerce, Mu def li nga xam ne moom la ñuy xaar ci moom.
Concrètement, lan nga bëgg ñu renoncer à toutes ces taxes là?
Non, première chose mooy diwlin bi. Li mu yokk dafa ëpp. Boo xamoon tey jii li nga xam ne moom lay jar au détail, suñu waxee sax doo ko gëm. Li yokk ëpp na 60 %. Donc foofu lañ soxla bu baax a baax a baax a baax état bi, pour que diwlin bi, parce que mënoo xëy te lekkoo diwlin fii ci Sénégal, ndax nit ñi toggee noonu la. Donc mu nekk poste bu am solo. Suukar bi, taxes yi ñu dindi, c'est en prévention, parce que dinañ dugal 50 000 tonnes yoo xam ne importation la. Ndax bi ci des yëpp CSS moo koy def. C'est une bonne chose que ñu ne bon, lii nga xam ne moom mooy 50 000 tonnes yi war a dugg te war a compléter li CSS di def, nañ dindi taxes yi pour que mu bañ a seer. Bu ko defee, bu CSS commencé produire aat, donc seer du am. Loolu c'est une bonne chose. Non, li nga xam ne moom moo des mooy ñu commencé lépp loo xam ne prix la boo xam ne denrée de première nécessité la, ñu homologué ko. Parce que suñ ko homologué, à ce moment là état mooy toog, ñëpp toog, ñu xool kenn ku nekk ñaata la war a mos, kiy importer wala kiy produire, kiy jënd ci moom di jaayaat.
Bu boobaa da ngay revenir ci beneen principe de liberté bu am ci biir jënd ak njaay aussi ah.
Waaw, mais xam nga dafa am njënd ak njaay. Liberté boo ko déggee rek, fekk mu nekk concurrence parfaite. Mais su fekkee ne yow mi nga xam ne yow yaa war a jouer régulateur bi, yow consommateur bi, dañuy wax ni liberté fenn la mooy su fekkee yow da nga maa jaay lu seer, ma bàyyi la fi dem jënd fi yomb. Soo demee Sandaga di jënd yére wala di jënd dara, su la waa jaay lu seer nga bàyyi ko fa dem fële, moo tax prix yi naxante la. Mais bu fekkee yow waa ji lu mu la jaayee da ngay obligé jënd. Ce moment là waruñ kenn waratu wax prix libre. Ndax boo demee ci boutique yi, dañuy jaay produit nga xam ne liñ lay jaay ëpp na de lu dul jeex nga xam ne moom jëg li, mais da ngay jënd. Xam nga lu tax? Parce que bu dee jigéen la, bu borom këram liggéeyee, gaz bi jeex ci ginnaawam, boutique moo koy lebal. Su ko defee moom du ko nangoo boole. Su ko defee bu tekki yoon tam munu ci dara. Du ko ñemee boole. Su demoon ba boole sax, bu wootee ñu oo ñu daf naan fexe leen ba bu ñu xam ne man la. Kon c'est un consommateur captif. Su fekkee consommateur la boo xam ne amul choix, mënul exprimer choix am, mënul wax ne da nga maa jaay lu cher, dama la fiy bàyyi dem fële. Su fekkee dama la fiy bàyyi dem fële, yow di nga wàññi.
Oui.
Ci condition yooyu la ñu waree wax nag prix libre. Pour produit yi nga xamante ne bi produit de première nécessité la ci réew mu mel ni Sénégal, na war a administrer ngir mu am surveillance boo xam ne ñi ciy liggéey dinañ gagner, parce que waxuñ kenn na jaay mu perte. Perte sax dañ koy aaye, mais waroo au lieu que yow ngay mos.
Maanaam ak yemale am ci daal ba nga xam ne kenn du ci ëppal ci benn wàll.
Kenn du ci ëppal ci dara.
Ñu déglu ci le chef du service régional du commerce, monsieur Diaw, ci wàllu yemale googu consommateurs yi bëgg ak it galgal yi ne ci en interne fii ci biir réew mi, ñenn ñi dañ ko dugal ci wàllu jënd meeg njaay. Lan ngeen noppee def pour daal di jubbantiwaat?
Waaw, maa ngi nuyu Momar bu baax ci intervention di moom. Wax na ko, xam na ne sanction yi moom mi ngi fi. Sanction yi moom mi ngi fi, te boo ko xoolee lii, bu ñu jëlee produit yi mu wax mu ne denrée de première nécessité yi, lépp ñu homologué ko. Booba dañuy delluwaat ba 1994. Te option politique la. Léegi depuis 1994 dañ jël option libéralisation. Donc maa ngi lay fàttali sax bañ naan moins d'état mieux d'état.
Mais ñu daal di inventé, ñu fent beneen yoon woo xam ni jamono ko laaj, ndax ni nga ko waxee, mbas mi bette na ci lii. Ku ko seetaan kat, yenn sekkee nag njewee ni jaay ci dëkk bi, ñëpp yamunu nag, ñëpp yamunu, mais am na ñoo xam dinañu rey nit ñi de.
Moo tax nag gis nga ñu war di toog di waxtaan, moo tax ndaje mi tam am solo.
Bu tay bi, waaw.
Parce que moom xam na ne am na dispositif yoo xam ne mi ngi ci loi bi. Bu demee ba njëg yi jéggi dayoo, état bi am na ay matukaay yoo xam ne da koy jël. Donc lii ci la bokk tey. Ndorteelu waxtaan wi ci la bokk. Buñ ci génnee aussi dana am yeneen mesure, panoplie de mesures yoo xam ne danañ ko jël. Parce que boo xoolee suukar si li ci ministre des finances def démb, loolu ci mesure yi ñu war a jël ci la bokk encore. Te waxoon naa la ko sànq, muy TVA bi ak droit de porte yi nga xam ne aussi teggi woon nañ ko ci diwlin beeg yooyu yëpp, ay mesures la.
Am na solo.
État musul jóg ci di subventionné. Parce que peut-être dañu waxul tur bi ne subvention, mais yii forme de subvention la. Donc matukaay yëpp, état bi chaque fois dana xool pour chaque produit li nga xam ne moom moo ci méngoo. Loo xam ne buñ ko jëlee teg ko ci, bu ñëwee dana gën a woyof, Ci population bi.
Très bien, Momar Ndao, xam naa ni am na yeneen ponk sax yu ñu war a kii, mais malheureusement xaju fi ci temps bi. Ñu jeexale rek ndajeem tey mi, Conseil national de la consommation. Ndaje bi, lan moo ko tax a jóg? Pour ñëw xool lan la prix yi war a tëddee, maanaam vérité des prix, wala pour wàññi la? Parce que wàññi moom ci jamono yaakaaruma ko.
Waaw, xam nga dafa am loi yoo xam ne ñoo nekk ci réew mi. Wax ne bu fekkee ne jafe-jafe am na, war nañoo mën a toog ci ndaje mu ñu tuddee Conseil national de la consommation. Conseil national de la consommation nag mooy kuréel gi nga xam ne bu amee yëngu-yëngu ci njëkk wala dara, wala ñi jàpp ne war nañ koo wàññi wala war nañ koo yokk, kuréel googu mooy daje ak ñi nga xam ne ñëpp ñoo bokk ci mbir mi. Su fekkee par exemple dañuy wax ci mburu, ñi nga xam ne ñooy boulanger yi dañuy ñëw, meunier yi ñëw, maanaam ñiy defar farine, ministère des finances ñëw, ministère du commerce moo koy jiite, service yëpp yoo xam ne dañuy liggéey ci mbir moo xam ne dina lënkaloo ak loolu nga xam ne moom mooy liggéeyu mburu. Boole ci syndicat yi, boole ci consommateurs yi, boole ci commerçant yi, boole ci même presse bi, bokk nañ ci Conseil national de la consommation pour ñu toog waxtaanee ban décision la ñuy jël ci ban prix. Mais nag en général Conseil national de la consommation buy ñëw, day fekk balaa ñu koo def fekk na am na commission technique yoo xam ne ñooñu nga xam ne ñoom ñooy les différents partenaires, maanaam ñi nga xam ne ñoo koy liggéey, ñi koy jaay ak ñi koy jënd, ak administration bi, dañuy toog xool xayma li nga xam ne moom mooy li njëg di dikk, maanaam li ñuy wax la structure des prix.
Mais pour ndaje tey mi
pour benn proposition boo xam ne moom la ñuy indi Conseil national de la consommation. Conseil national de la consommation xool ne leen d'accord nañu wala d'accorduñ ci lii nga xam ne moom la commission technique bi
Léegi nga baal ma, Momar, l'information pour cette rencontre d'aujourd'hui mooy industriel yi ñoom ñoo ko sàkku. Madame le ministre du commerce moo ko xamle ci émission Yoon Wi alxamis ji nu génne ne ñoom ñiy defar ñoo wooteem ndaje ne mënatunu ndax fi àddina toll lañ daa jaayee démb. Kon il faut s'attendre à ce que coppite am ci njëg yi.
Muy demee.
Momar.
Xam naa bu ñu demee ba yegg ci.
Apparemment il n'a pas le retour.
Am les résultats yi nga xam ne mooy doon waxtaan bi.
Très bien, merci beaucoup Momar Ndao. Serigne Diaw, maa ngi koy wax, ndaje mi dañ ko sàkku ci yéen ministère du commerce. Ña ko sàkku mooy ñiy defar, maanaam les producteurs, les industriels. Ce qui veut dire que ñoom lañ bëgg mooy ngeen xoolalaat leen njëg yi, parce que ñoom it dañoo am ay charges, dañoo am loo xam ni bu yàggee tegu seen kaw nag wa faf dee. C'est un peu délicat, mais yëf yi dafa laaj mbiri équilibre boo xam ni xëy na kenn du ci sànku, parce que yëf yi dafay nuru mbaar moo xam ni jën bu ca damm rek dootul baax ci mbaar ma faf.
Waaw, comme ni nga ko waxee, gis nga Conseil national de la consommation dafay cadre de concertation boo xam ne daf fee tege 1997 la, arrêté moo ko teg. Léegi conseil boobu dañ ne ministre bi mën na koo woote, comme ñi nga xam ne ñoo ci bokk aussi mën nañoo ñaan ñu woote ko. Donc nuñ ko defee rek baax na. Cadre la boo xam ne aussi chaque fois buñ ko defee, lépp dana ci génn te danañ ubbi xelu nit ñi.
Non.
Wax leen li nga xam ne.
Sëñ Diaw, baal ma, mais xam nga comme jot gi bariwul, soyons précis. Ñiy jaay bu ñu nee ñun mënatunoo jaayee lañ daa jaayee tey, lan moo nar a xew ca CICES? Da ngeen ànd ak ñoom ci yokk googu ñu bëgg ngir la vérité des prix, wala nguur gi day indi ay matuwaay yoo xam ni dina may askan wi ñu gàddul ko ci lëf ba yëf yi du metti?
Xam nga loolu buñ ci tollee, boobu dañuy defar structuration prix yëpp, ñu toogaat. Ñu daal di xool prix bu nekk boo ko jëndee, li nga xam ne moom mooy li ñuy wax coût assurance fret ak frais yi nga xam ne moom moo ci nekk lépp, dañ koy évaluer, ñu xam ne produit bii lii la war a jar, bii lii la war a jar, bii lii la war a jar. Loolu moom mooy vérité des prix. Donc kooku amul benn problème. Tout dépend ci ndaje mi, décision yi nga xam ne ñooñu, parce que buñ ci toujours ci réunion bi, ci fin bi dafa am ay recommandations ak ay décisions yoo xam ne dañ ci koñ jóge jël.
Damay bañ ñu présenter ndaje mi comme ndaje moo xam ni solution lay doon ci yokkute njëg yi Sénégal. Il faut pas aussi que ñu yaakaar.
Mais loolooy solo su ndaje bi. Parce que ndaje bi boo gisee mu am solo, loolu la, pour trouver toujours solution.
Pour les populations ou pour les industriels?
Ñëpp la population, parce que ñëpp a ci bokk, même population bi dañ leen ci associé, parce que association de consommateurs yi, ñoom ñoo leen fi toogal. Te ñoom chaque 2 mois sax, ñoom boo gisee ñuy def intervention, parce que xam nañ lu xew. Chaque 2 mois am na ñoo ñoom ndaje boo xam ne moom lañ tuddee conso confiance, boo xam ne ñoom rek lañ ko jagleel. Moom cadre waxtaan wi moom bëri na ci département bi. Toujours, parce que ñun ak ñoom réeroo wuñu, ñoom xam nañu, ñun xam nañu.
Mais apparemment il faut que ay li tubaab naan ay concessions de part et d'autre. Bu fekkee ne yàbbis lëf amul, industriel yi xëy na buñ ne waaw ñu kon ne jaay lii, waaye yéen it ci wàllu nangam nangam ngeen oyofal ñu ko et cetera. Il faudra vraiment réfléchir ci ay yoon yu bees. Bu ñu ko naree wéer ci nawoon démb rek du sotti, ndax àddina moom dafa xëy rek soppar ñi ko bu baax. Il faut fent yeneen yoon.
Effectivement, ni nga ko waxee noonu la, su àdduna dafa xëy soppar ñu ko. Moo tax nag fi mu toll nii, ku nekk xam nga dañuy wax civisme. Mais fii tamit aussi dañuy woote patriotisme économique aussi, moom la ñuy woote. Ku ci nekk loo boo jëndee sa marchandise, lépp loo xam ne boo ko ci tegee lii jaadu na, teg ko ci nga jaay, parce que ni état bi di indee solution, noonu la opérateur économique yi war a indee solution, consommateur itam indi solution. Ba nga xam ne kenn du gaañ sa morom.
Très bien, jërëjëf monsieur Diaw, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant.
Ñoo ngi lay fay bu baax, Assane.
Jërëjëf Diaw. Serigne Diaw mooy chef de service régional du commerce bu Ndakaaru. Momar Ndaw di président ASCOSEN, association consommateur yu Sénégal. Ñu koy gërëm bu baax di ko sant, di jégalu Momar ndax ci fin bi amul retour bi. Waaw, donc ñu koy jégalu bu baax, di xaar incha Allah ndaje mi ak la ciy tukkee. RFM dina leen ca teewal ci ni mu koy defee saa su ne ci lépp luy information, actualité rawatina, ngir xam yenn jéego yeneen la ñu teg ngir njëg yi nga xamante ni ñu koy waxee métti na lool. Jamono ci boppam sax moo métti, du njëg yi kese. Yàlla na Yàlla oyofal lépp. Ci kanam tuuti ñu ubbi leen aslëf antenne bi laata ñuy yëkkat ci àddina ak nu muy doxee. Ñu xaar auditeur ci 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
El Hadj Assane.
Waa sëñ Omar.
Mu ngi lay ziar bu baax a baax.
Yàlla na Yàlla na ko ziar, jërëjëf.
Xanaa di leen nuyu, di leen ñaanal saa su ne, di nuyu auditeurs yi RFM yëpp.
Amiin, ñu bokk lépp.
Affaire conseil lu ñu war a woote tey, population wax dëgg Yàlla yàkkamti na ko. Li mooy war na ne carrément vraiment son excellence président de Macky Sall dafa nekkal fi population bi, te bu am coow rek, automatiquement dina woote ndaje pour ñu toog waxtaan. Comme li ayo ba loo toujours dafa réew mi dañ ko war a pencoo, ñu bañ ko pàccoo. Fépp am coow wala problème rek, dañ ko war a toog waxtaane ko, xool lan mooy problème bi, lan mooy jafe-jafe ji, ñu jublu si liggéey bi, continuer. Ñu ngi si liggéey bi nag bu dégg bëccëg. Mais li desee baax trop. Donc industriel yi, xam nga, ñooy defar, ñooy indi bitim réew, ñoo laaj vraiment ñu daje ak nguuru Sénégal pour ñu toog ñu waxtaan ci seddul affaire. Vraiment loolu man dama koy rafetlu.
Am na solo, jërëjëf.
Vraiment loolu loo am si wax, di la ziar baax baax, xanaa di nuyu sama professeur Moussa Bala, la fa jàmm.
Amiin, jërëjëf, jërëjëf Oumar. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Adja.
Alaaji, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Jërëjëf, ñu ngi lay
Di nuyu équipe technique bi yëpp. Waxtaan mi de moom, Alaaji, dafa jot moom. Ndax fii nu toll daal moom metti na lool lool lool. Ndax suukar kenn gisatu ko fenn. Tey li commerçant yu mag yi, maa ngi leen di lancer appel na ni am yërmande nag. Ndax bu ne salaamaaleykum ne nangam a ngi bëgg a yokk nangam rek, ñu daal di koy denc. Yokk gi sax moom, bu nu demee ba yokk mënut a ñàkk. Nanu génnee marchandise mi, nit ñi di ko jënd. Jigéen ñi Sénégal yi nag laa gën a yërëm, Alaaji Asan, ndax ñooy dem marché, ñooy wëri, ñooy def lépp, te jigéen ñi sonn nañ fii ne. Ndax yokk gi metti na lool, Alaaji Asan, ñu jox la dépense, am na ci ñoo xam ne dañuy dem te marché ba dañuy wër a wër a wër a wër ba da nga leen di yërëm. Kon daal lii maa ngi ñaan waxtaan ñu teg ko ci taabal yaa ngoone. Am yërmande ci population bi, Alaaji Asan. Jigéen ñi moom sonn na lool, yërëm naa leen.
Dëgg la.
Jërëjëf Guèye, nekkal ci jàmm.
Jërëjëf Dieng, jërëjëf. Ni mu ko waxee, jigéen ñi bëgg a taaj lu baax rek, boo dajeeg ab Ablaye Diop nga xam ni daa kodd ko daaral, da ko ci yemale sëkk di ko wàññi nan yit lii lay jar rek di calculer. Ñu leen di rendre hommage jigéenu Sénégal. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Alaaji Asan.
Waaw.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg, sëñ bi.
Ñu ngi lay ziar, Alaaji Asan. Kii de sa soppe la bu ñu xaal yu ndaw ma Pikine.
Ah, sëñ Aliou, ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jaajëfal, di la ñaanal tawfiq bu baax a baax sa taxawaay.
Amin ndaw ñu bokk, amin.
Di rafet lool seen liggéey, macha Allah.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Li tax ma dugg si rek mooy ndaje moomu war a am. Xam nga président moom ba mu ñëwee ba léegi. Wax dëgg Yàlla waasu wàllu ceeb ak diwlin. Boobu ba léegi prix yi, macha Allah.
Dañ ko poñe woon yëf yi, dañ ko poñe.
Dañ ko poñe woon yëpp, maanaam fexe ba lépp di doy.
Léegi yëf yaa ngi bëgg
Maanaam ñoom prix yi ñu ko homologué woon. Demoon nañ bay jaay prix yu ko gën a yomb. Ci suukar seeg, ci ceeb beeg, ci diwlin bi, lépp prix yi dafay macha Allah boobu ba léegi. Wax dëgg Yàlla ñun li may wax ndaw ko ndaay boobu léegi waxul dara sale nii ndax loolu. Waaye fi may wax yow nag, ndaw ko ndaay moom mer nañ fi mu nekk nii.
Yëf yi rëcc na.
Yëf rëcc na. Li koy sottal.
Mooy nañ fexe ba produit yi doy.
Oui.
Gis nga marché bi faw mu am concurrence, fekk amul, prix yi du yomb. Li ñuy wax ni ceeb beeg diwlin bi bu doyee.
Oui.
Boo ñëwee fii kii na la 100 francs, kii na la 10 dërëm wala 15. Waaw, fekk loolu amul nag, solution du am.
Ñu fexe muy doy rek bu baax.
Donc sukar bi nay doy, sukar bi nañu fexe ba muy doy. Maanaam buñ ko béyee kenn mu yor ko moom kese, di def lu ko neex. Foofu ñu béy suukar bi, beneen usine taxaw fi wala ñu béy commerçant ñu indi suukar bi. Prix yi mën a yomb. Mais marchandise moom bu ko kenn nit yore mënut a yomb.
Dëgg.
Loolu mënul nekk. Solution bi loolu mooy solution bi gën a gaaw ci solution yi. Mooy produit yi nañ fexe ba mu doy. Boo gisee diwlin bi boobu léegi léeg-léeg gars yi dañ koy bëgg a yokk. Léegi ñu ne di dund yokk, gars yi sama classe yi commencé ko, man commerçant la, alimentation lay def.
Bu dul woon mbas Bu dul woon mbas mi kay.
mi may wax lu ma xam la.
Ma ne bu dul woon mbas mi kay du ñu am occasion boobu.
Kenn du ko denc ah.
Bu dul woon mbas mi, ñi ko denc noonu ak di ko profité di du ñu am occasion boobu, mais xam nga àddina ak tëju gi, ay confinement yi ñuy tëjoog yooyu moo tax ma ne bu ñu jógee ci lii kay lépp solo mooy jàngee ci rek, jël ci ay leçons.
Loolu moom dëgg la. Loolu moom dëgg la. Waaye daal li koy saafara daal mooy nañ fexe ba produit bi doy. Fu mu mën a nekk nañ ko libéré, nañ bàyyi gars yi ñu indi ko, ñu yombal pour ñu indi ko. Suñ ko indee rek prix day wàcc.
Très bien, incha Allah.
Par force day wàcc.
Jërëjëf Ndaw.
Jërëjëf Alaaji.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, jërëjëf. Bu doyee ci marché bi rek tuuru tuuru, waaw, ku jaayee nam la neexee, nit ñi jëndee fa leen neex. Asalaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane Gueye di la nuyu, di nuyu kilifa Futurs Médias, di am mbégte ci déggante bu baax a baax. Man la Mamadou Medor.
Jërëjëf Mamadou.
Ñu la bëggee rek vraiment li ngeen di waxtaanee yëpp am na solo. RFM moom vraiment mën naa ne Sénégalais yi ñëpp saa yu ñu xëy moom la ñuy déglu.
Ndeysaan, alhamdulilah, jërëjëf.
Information xibaar yi wër te wóor rek.
Jërëjëf.
Waaw, man daal li nga xam dama ko jox El Hadj Assane. Dañu xam ne Sénégal ñëpp ko bokk.
Dëgg la.
Te xam ne kenn ku nekk war na mën a bay waaram, am lu mu xam ne daf ko teg ci taabal di jëriñ Sénégalais yi. Bu ñu nee gouvernement rek tam di xaar, te xam ne ku ne xam ne gouvernement bi, xam nga ne moom mooy jiite ñëpp, mooy bu sañoon président Macky Sall bu sañoon kenn du am problème, bu sañoon wax dëgg Yàlla dañuy jaboot jàmm mooy bokkam. Kenn du am jafe-jafe, bu sañoon ñëpp wér. Bu sañoon wax dëgg Yàlla dara du yokk. Ba tax na dañu xam ne comme wax dëgg Yàlla ministre des finances Abdoulaye Daouda Diallo woote na, def na, signé na wax dëgg Yàlla décret pour lépp lu nga xamante ne bi luy loo xamante suukar ne jafe, lépp lu jafe rek, xamal ne am na lu ko waral. Te loolu gouvernement bi mi ngi ciy taxaw kent lay kàttanam pour loolu yëpp saafara. Te kon nag nañu ànd ak xel te xam ne mbir yi nag sénégalais yi ñëpp kenn ku nekk war na, commerçant yi. Am na ci ñoo xam ne mooy li ma waxoon rek. Am na ci ñoo xam ne dañ naan ah am na de, waaye yow mënu ma la ko ñàkk bañ jaay. Waaye ndax dañuy baax dañuy yaakaar ne day gën a yokk. Am na ci ñoo xam ne vraiment daal mbir yi na ci ñëpp jàpp daal.
Dëgg la, am na solo, jërëjëf Mamadou. Bu ñëpp jàppee rek mu oyof ni mu ko waxee. Leeral rek Ablaye, décret président moo koy signé, ministre arrêté lay def, ministre bu fi signé décret de doo fa yendu. Kon décret ab président lañ ko jagleel ci leeral rek pour gars yi xam nga moom. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. 88 628 14 14 RFM. Ñu jël benn ba ñaari auditeurs yu mujj rek yëkkati jotaay gi Ablaye. Diop nag vraiment moom pression am dafa metti quoi ah.
Métti.
Defal lii Heure bi jot na vraiment ca duñu armée nag.
Fii dafa mel ni armée de. Fii comme armée de.
Ah déedéet.
Ay ñëw sax bëgg ubbi bunt bi dugg ñaa la non am na auditeur bu ne ci lii
Non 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 non, fii nag du armée.
Dafa metti waay, dafa metti waay.
Futurs Médias kenn wax dëgg Yàlla moom.
Dafa metti waay.
Macha Allah, souplesse gi ci kilifa yi.
Waaye fii dafa neex de illaahi.
Mooy surtout sa genre gi animateur. Man damay xëy rek ubbi internet gi gis benn animateur mu dem ci benn site naan day def interview.
Dëgg la de.
Ak tànk yi di wax lu ko neex.
Ñun la de, ñun la de.
Yéen ñi.
Loolu ñun la firi, ñun la firi de.
Pour def buzz.
El Hadj maa ngi lay siyaar.
Yàlla na ko ziar.
Nuyu auditeurs yi, yaa ngi nag fu baax nga nekk, yaa ngi ci foo xam ni askan wi vraiment lu leen yitteel la.
Oui.
Lekk geeg naan geeg njëg geeg yooyu moom war nañ ci waat luñ ci mënti kii rek nañ ci bàyyi xel askan wi. Metti na trop El Hadj, te dëkk bi fépp metti.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, metti na ci borom kër yi, metti na ci xale yi nga xam ne dañoo nekk ay ndaw ba noppi di daw di wuti lu ñu yóbbul seen papa yi ak seen yaay yi. Vraiment war nañu bàyyi xel askan wi, war nañ leen bàyyi xel bu baax a baax. Xaw ma nag ban solution la ñu war a trouver ba gën a wàcce affaire yi, gën ko nooyal ba mu nooy, mais war nañ koo xool.
Ñu ngi amal ndaje tey conseil national de la consommation. Bu ñu ci jógee ni nga ko waxee loolu ñu bëgg yëpp am ci, parce que pexe moom mënut a ñàkk fii moom, il faut ñu poñewaat yi njëg yi. Foog ñu xaw ma nag nees koy defee, am na spécialiste yoo xam ne loolu mooy seen liggéey, am ay expert Nañ ko bàyyi ak ñoom.
Ñan ak ñan ñooy toog? Dañuy teg.
Waaw, ministère Wàllu njënd ak njaay, consommateurs yi, ñiy defar cay jaay, commerçant yi, et cetera.
consommateurs yi.
Bu ko defee ku ne wax rek na nga ko mën a gàddoo. Moi je pense que waxtaan penco yi dafa am solo. Te bu ñu fay jógee, ñun ñi xam ni ñoom ñëpp ñoo ko assumé jëlandoor, xam nga. Pas ñu wax ba pare génn, ma taxaw fële di la jébaane wala di saaga sa morom ak yooyu. Sénégal nag.
Bu ñuy toog nu waxante li ñuy waxante lépp fi ñu toog.
penc yi moom noonu lay mujj. Waaw, penc yi malheureusement noonu lay mujjee. Mais bu ñu toogee wax, xam nga fii tey bu ñu toogoon réunion, kilifa yi jël décision, bu ñu génnee parce que lay def di la xool la ma ca ànd ak la ma ca àndul doo ko xam. Ngay assumer rek. Waaw, bu ñu dajee nag ci instance yu mel nii ba buntu feeñ, nañ ko gàddoondoo, ñëpp daal di jël buntu ba nag.
Mais El Hadj, lii est-ce que duñu pousse ñun ñi nga xam ne ñun ñooy ay xale, ñun ñi nga xam ne avenir réew mi ci ñun la nekk, est-ce que duñu pousse pour ñu mën a bàyyi xel ni ñun am nañ yoo xam ne dañ ko war di préparer fii, maanaam dugg ci biir tool yi ñu bay, préparer suñu bopp ba Anticiper yu, waaw.
Anticiper. Am solo.
Parce que tamit di ko wékk lépp rek, di ko wékk ci lu war a ñëw, est-ce que duñ ko préparer fii?
Loolu am na solo, di anticiper, di sóoraale ëllëg, gën a réaliste aussi, xool yi farata, bàyyi yi nga xam ni moom du farata. Ah, daal li nangami millions yi, ah, portable yi nangami junni yoo xam ne tey boo ko investiroon taxaw ci mbedd mi, am sa table, suba nga am magasin, ginnaaw suba nga nekk un grand commerçant. Yooyu mooy wax yi ca bàyyi internet gi, boo fay dugg nga wut ca xam-xam, génnaat liggéey yi, bañ caa yendu. Loolu mooy ndaw lu xalaat ëllëg, parce que ëllëg yéen a ko moom. Gars yi ciy wax yëpp dañu ciy wax lu àq, ils ont leur avenir derrière eux, def nañ li ñu war a def, yéen a ci des.
Def ay
Àddina dootul neex noonee. Àddina de façon globale dootul neex noonee. Kon nag lu waaye mën a délesté wu rek, même ci lekk gi nuy wax nii, diwlin ju bari baaxul, suukar su bari baaxul, ceeb bu bari baaxul. Ak kon kay nan yemale ci wàllu consommation la.
Teel ci éduquer suñu bopp ci yëpp.
Waaw, di ni nga koy jëndee, ah, ba ñëwee ci marché bi, lu la gars yi war a forcer di ko jéem a kepp ak a ñàkkal, nga tëpp jënd leneen, et cetera. Lanka doon esclave.
Yàq gi tey am naa soxna.
Yàq kay amatul.
damay ngénte sama Ngénte taaw la, dama ciy ngénte loo xam ne bàyyiwuma xel ci sama taaw ni war naa ko préparer moom ëllëg bu màggee, am loo xam ne dana ko commencé, dina ko déparé.
Lu nu yàq kay amatul.
Yooyu tamit c'est très important.
Waaw, loolu moom c'est privé, man sama yoon ci laaxu kenn, ngénte kenn. Dafa am nag foo xam ne dugg fa xajuma fa.
El Hadj.
Waaw, déet.
Non, ku am soxna, xam nga El Hadj, da ngay gis da ngay gis ñun
xam nga da ngay ñëw Sénégal, da ngay ñëw di wax sa yéene, ñu xas la ca. Ne waa ji par exemple oto bi nga jënd daa seer, mënoon ngaa jënd oto bu yow maay nii, mu ne daa iñaan kat moom day dox day dox rek, yorul welo sax.
Dama soxore. Da ngay dégg comme man ma ñëw toog ni man day vraiment sam papa waroon na bàyyil ma xel, ubbil ma benn compte boo xam ni bu may départ moom laay départ ak yooyu. Loolu expérience la. Te yaakaar naa ni boo amee doom yow, war nga mën a li nga doon wax ni war nañ la ko defaral, yow nga préparer ko sa doom. Mais ñun même erreur yi wala même expérience yi ñuy am, duñ ci jàng dara dara dara. Foofu laa waxee.
Mais nag suñu papa yi moom wàccoo nañ ak ñun.
Mais mënoon nañoo ubbil ay compte yoo xam ni.
Non, Sénégal ngay jàpp nit di ko jox muy lekk, di naan, di ataaye, di tëdd ko jóg ba toll ni yow.
Waaw.
Kon kay, ah mais écoute.